Abonnez-vous sur votre chaîne OSR Monde et activez la cloche pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baal ñëpp àq te di baalu ñëpp àq, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla ñi ñu jiitu, Yàlla yërëm leen, def yërmande seen kaw, jox leen ñoom ñëpp àjjana firdawsi. Ñi nekk ci hôpitaux yi ak ñi caabi fee di ginnaaw, Yàlla oyofal leen seen i tànk ba delluwaat ci seen i occupation ak seen vie normale. Delluwaat di ziar ñëpp, di baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Bëggoon ñëw rek di def la nga xamante ni sax dama taxawoon par principe ne bàyyi naa ko, dootuma ko def, muy vidéo live. Tey nag am raison bu ma poussé ba ma war a génn wax, ndax Olof day léeb ne weddi du ragal waaye teggi tuuma la. Ndax nit buñ jëlee ay wax teg ko sa kaw, te wax yooyu maanaam nan ko waxee ameewu ni demeewul noonu, ba mu mën a jur sax di la féewale ak say kilifa wala ak sa famille. Donc je crois que ni boo noppee rek, lu mënti am, yow la propre personne, tu deviens complice de cette situation. Donc dafa baax ma wax, leeral un peu, donte sax ñi xam réellement, parce que Facebook bi c'est une famille, ñi ci nekk ñëpp xam nañ li xew. Mais nag day baax ma leeral, ndax am na ci ñooñ nekkuñu Facebook, xamuñu Facebook. Am na ci ñooñ dañuy toog, lu ñu leen wax rek ñu jàpp te gëm, rawatina nag ka leen koy wax bu amee benn crédibilité. Waaye nan def ndànk ci nit, nan def ndànk ci nit. Man nag am naa lu ma bett, am naa lu ma metti, ndax bu ma demee ba nit kooku ma koy méngaleeg, ndax damaa mës a toog ci keppaaru Sëñ Moustapha Mbacke Ceytu mu maam Cheikh Anta Mbacke, mu ne waaw sàllaaw de, sëñ Abdoulaat bi muy nekk si xilaafa gi nangami te woon ca këram ga di root ndaa yi, di bale, di togg, nekk ci service kër gi, te ñoom ñëpp ay agent secret la noonu. Kon bu ma demee ba yow moom nga xamante ni ku ma naw nga woon nga, ku ma nawoon nga, am ci yow respect, ndax daan nan envoyé ay message ci suuf. Barki dem rek wax naa la ko, ne la li ngay wax ni yëpp jaru ko, ndax boo dégloo message yi ma la daan envoyé rek, loolu day tontu ci lu bëri ci looy wax. Donc ma dem ba yow moom xam ni amoon naa estime bu mag, respect bu mag ci yow, ndax am foo féete, am foo toogoon nekk fa, ba képp ku bëgg sëñ Touba doon taalibe murit am cofeel ak respect ci yow. Donc bu ma demee balay xaw a tëkkaleeg wala may xaw di la xool di xalaat ñooñu ma sëñ Moustapha Mbacke mu mosoon dégg muy nettali, damay am lu ma metti. Foofu laa amee lu ma metti, ndax ab taalibe murit bu demee ba sëñ Touba defal ko, même bu ko defalu, ndax ku nekk nga xam ko nga bañ ko xam, sëñ bi defal na la, mais nga dem ba gis ko ba mën ko làmb daj mu leen li sëñ Touba la ko defal, te mu doon la nga xamante ni defaluloo ko parce que da ngaa juddoo ci famille diw wala def nga lii wala def nga laa. Yaakaar naa ni loolu war naa fees del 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 sa bët ba li neen lu mu mënti doon nga suur ko. Donte nag ngeen baal ma, politique kum ne am nga droit dugg ci, kum ne am nga droit wax ci, kum ne am nga droit def ci, mais nag boo demee ba koy def na nga assumer ses responsabilités. Dem naa nag ba conseiller la ne la boo koy defit bul topp sa nafsu bi, waaye nang ci waslu àq, ndax dafa am foo xës toog ba pare am mbubb moo solo, te mbubb moom boo waxee ba summi ko rek yow yaay tooñ sa bopp. Ñun nag Yàlla def na réewande nekkut ci ñun, ay nit ñu ñu yar lañu, lu dul sëñ Tuubaa bëgguñu. Te it lépp lu ñuy def ci nit rek yaakaar nañ def nañ ko ci ñun, waajal nañ ñu ba tax na benn firnde lag laa ciy joxe. Man de sama adolescence, sama jeunesse, lépp fii laa ko defee ci Europe. Bi ma fiy ñëw xaw ma dara, waaye bëri na ñu ma koy taxaw di wax da lay ni bett. Loolu nag waajal ma ak yar ma moo tax ma ciy sant bu baax samay wayjur ak Cheikh Moustapha Mbacke Ceytu ak lépp lu laale ci moom. Donc dama toog démb, sama kilifa la, sama sëriñ la, bi ma nee dama la koy ñaan, dama ne ko loolu doo doonut loo may ñaan, ndigal la. Donte sax pour muy leer waxut ba tudd Ceddo Murid Saadix, du ma tudd nag moom turam, waaye daf ni ma rek post yi may gis nga koy def di attaquer Macky Sall, bu ma sañoon daal nga bàyyi ko. Ma ne ko sama Facebook sax boo ma nee tëj ko ma tëj ko, man foofu laa nekk. Démb wax na waaye tuddut sax waxi Ceddo, waaye ñun ay nit lañu, ay nit lañu, xam nañ caa, Xam nañ coow wax bu jubee rek, danañ xam la ca la ko wundu lépp ak la ca laale lépp, dañ koy xam. Ñu nit ñu bañ a yëy ci loolu yàb bi ndax respect ak bañ a indi ay polémique. Dafa am ay nit yam nag, ils sont allergiques à la vérité, maanaam dëgg duñ ko nangu mukk. Te buñ jàppee ne ay jaamu Yàlla lan, ñoom dañuy juum rek, war na nangu nag ñu leen wax dëgg. Ceddo, man awma ak yow problème, defoo ma man personnellement lu war a tax man may xëy di la attaquer. Aw ma jot boobu. Man su ma xëyee maa ngi ci lii su ma liggéey, aw ma jotu di lijjanti nit ñi. Mais nag li nga xamante ni ñëpp dañ ko bokk muy Sénégal, te ma koy wax naan bool la bu ñëpp tiim, ku nekk am nga droit dugal ci sa loxo mu set wicc, ñu bokk ko defar. Am naa droit di ci wax. Boo demee nag bay woo samay kilifa, di woo suñu waa kër, di indi féewale suñu biir famille, man Ceddo dama lay conseiller, man meruma, barke Serigne Bamba Mbàkke, damaa rus ci yow. Dama lay conseiller, Ceddo, xoolaatal sa bopp. Li la sëñ bi defal na la doy sëkk. Am nga droit nag mu bañ la doy, ndax loolu gis nañ ko fi, gisatu ko fi. Nga summi sa mbubb dem sol beneen mbubb, bu boobaa nag na nga assumer. Li may leeral nag mooy man mii Massamba Sall, barke Serigne Bamba Mbàkke, aw ma carte Pastef, faraluma Ousmane Sonko, faraluma Idrissa Seck. PDS bi nga xamante ni suñu kër boo duggee da nga fay fekk photo Laye Wade. En 2012, tey laay njëkk a cité nag turu kama woowoon ca bureau. En 2012 dama ñëw suñu koñ, ku ñuy wax Sadio Sall ak Serigne Diouf ak ku ñuy tudd Ndey, def seen délégation, ñu yóbbu ma bureau Bachir Diawara en 2012, parce que lan am ca Yëmbal ca Baara Gay, mu mobiliser leen jeunes yëpp. Ñu am ko Thiès ci Masali, mu mobiliser jeunes yëpp. Ñu am ko Casamance ci Toussaint Manga, am ko fineen ak fineen. Kan ko amoon ca moom Géejawaay di wagaat, Yàlla na ko Yàlla yërëm te tabal ko àjjana, dafa teel a gàtt fan. Donc ñu duut ma baaraam ne loolu maas mii lan yaakaar ne ci moom lañ mën a jaaree pour am ko. Ba ma ñëwee, ñu jël ma, ñu dem bureau Bachir Diawara. Il m'avait promis de dédouaner mon conteneur à hauteur de 3 millions francs CFA, ne dana ma jox 4 millions ak ay projets yu ma war a def foofu ci koñ bi. Ñun dañ ñoo yar, waajal ñu. Ñun lu dul Sëñ Tuubaa feesut suñu bët, te dañoo tumuranke démb, xam lan mooy tumuranke, ba tax na dara mënu ñoo fëkk, dara mënu ñoo fëkk. Li may wax, dama tudd ay seede, tudd ay tur. C'est la première fois mooy tudd turu Bachir Diawara, ndax wax day am fu mu egg, da nga koy wax mu leer. Maa ngi jéggalu nag bu baax bu baax, waaye il faut ma wax. Ba ma ko waxee, man ni ko man suma conteneur, Yàlla dogal na man dama teel a jël sumay responsabilité di assumer, nekk ci di kërti kërti. Li may wax, ñi ma xam danañ ko seede, ñoo ngi ñu bëree may seetaan, danañ seede li may wax. Man dama am parcours, barke Serigne Bamba, te bu ma toogee wax ci sama parcours, ñu bëri xam ne dama am parcours. Man sëñ Moustapha Mbacke Ceytu moo jóge ba Daaru Salaam ñëw Géejawaay tudd ma, jël sama gura tudd dem jox sëñ Abdoulaat. Man dama am fu ma jaar. Sam papa am lu mu tekki ca këram. Li may wax ni samay kilifa danañ ko seetaan, danañ ko déglu. Man nag kenn du ma jaxaseeg su may mbokk ak su may kilifa ci kaw yow say manipulation. Làmmeñ bu lekkee morom làmmeñam te ñorul rek, mbiree nam doon demee kon demeetu ni. Ba ma Bachir waxee loolu, dama ne ko suma conteneur, Yàlla def na man lu ma mës a bëgg maa ko amal sama bopp, donc maa koy dédouaner. 4 millions yooyu pour projet yi, boo ñëwee ba koñ ba ñëpp génn, nga joxe ko au nom du quartier, ñu xool luñ ciy def. Mais man du ma jël fii dërëm. Barke Serigne Bamba, keroog ba ma génnee, li may wax, ku tudd Sadio Sall sama xarit la, ñoo màggandoo, dan daan bokk sax nekk ci douche di sangu, ay xale yu tuuti, ak Serigne Diouf Géejawaay. Li may wax ñu bëri xam nañ leen, ñi seetaan fi na la xam bu baax. Ba ma génnee am na ci ñu ma mere woon, mais man dafa am nu may doxee, dafa am lu ma gëm. Boo leen gisee waa Pastef des fois ma leen di attaqué, nan leen bu leen foog ni njub ak baax ci Ousmane Sonko rek la commencé, da ngeen di nax seen bopp. Am leen respect ci nit ñi. Lii day tax ma koy wax. Sénégal nit ñu baax ñaa ngi fa bëri bëri fa, ay gorang fa bëri fa. Sama bopp taxul nag ma koy wax, waaye pour firnde ne bokkuma Pastef, PDS bi ma ba xam ni moom laa bëggal suma xol, suma bopp sax. Ba ma demee ban jaar ak man fii, lii laa leen tontu. Ku ma xam-xam nag, man Laay Waat laa gëm suma xol. Beneen bi mooy 2007 laa taxaw ne aslam suma nafsi, barke Serigne Bamba, ndax damaa teel a tukki. Ci sama ginnaaw la sëñ Moustapha wuyu dëddu. Ba ma ñëwee ñëpp jébbalu, sam papa laaj ma, man ko sëñ Masamba laay jébbalu, ndax Yàlla ma boole moom ba may xale ba léegi. Keroog ba ma jébbaloo, mu ne ma lépp looy defati naa ko yëg, te na nga fexe ba lépp looy dugg bu ma la ci fekk mukk ngay sëgg. Man am na nu ma meloon, kuy xool samay photo ci biir Facebook di nga gis ne am na nu ma meloon. Li may wax nii samay xarit mun nañ ko seede, am na nu ma meloon. Waaye nag ñun dañuy sant sëñ Touba te dañ ñoo waajal. Am na ci loolu nag mënut a ñàkk nag, ndox des fois dana jékki-jékki sax jàdd yoonam jëlaat ko.
Ñun alali sëñ Touba lañ, fu ñu mënti nekk sëñ Touba teg nañu loxo ba pare. Am na ci loolu tamit du ñu seetaan mukk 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 nit di ko dund ci yoon bi te du dëgg ñu koy seetaan. Ñun sëñ Touba rek lañ gëm. Buñ xëyoon ki leen gëmloo ñu li neen lu dul li sëñ Touba waxoon, dan la fay bàyyi dem toppi waat sëñ Touba. Barke sëriñ Bamba, Ceddo santoo Mbàkke, santoo Faal, santoo Jënn, ab taalibe nga. Bàyyil manipulation bi nga nekkee ak jaxase gi. Yaa ngi yëngal, barke sëriñ Bamba Mbàkke, yaa ngi yëngal. Lii nag gënalu ma, waaye dama koy def, dama koy def, ndax boo demee bay woo suma famille ay jaxasoo di fa am, Ceddo, ci kaw yow la nga xamante ni da nga cee nekk te du dëgg du yoon, nga xam ni yow du dëgg du yoon, boo wéetee xam nga ni du dëgg du yoon. Ah Ceddo, bàyyi li ngay def. Donc foofu laa jaar ak waa PDS. Sama sëriñ ba ma toogee ñu signé suñu pacte man ak moom, barke sëriñ Bamba Mbàkke, démb ci guddi lan mujjee déggante. Vidéo bii leer na ma ni dana ko seetaan. Démb ci guddi lan doon waxtaanee, du ma leen ko wax. Démb ci guddi lan mujjee déggante. Bokkul ak ku tedd ki ma njëkk a woo, nga xamante nii rakk la ci moom, man mii maa ko mag. Ba ma woowee na ma dama lay ñaan, ma ni ko loolu du loo may ñaan, ndigal la. Boo ma ne woon tëjal sa Facebook sax ma tëj ko. Am na ku tudd Serigne Bousso ci Facebook bi, sama xarit la, ñu ci bëri yéen di ngeen ko xam. Bi ñu waxtaan fi ba egg ci mu soxla ma, bëgg may dem France di ko wutal ay archive. Dama ne ko loolu de danaa ko mën, waaye nag ci kaw nga waxtaan ak sama sëriñ ba mu jox ma ci ndigal. Man lépp lu may def sama sëriñ jox ma ci ndigal du ma ci dugg. Looloo tax Bassirou Diar ba ma woowee soxla ma, ma reculer, parce que man daf ci am xamante ni man gor laa, ay goro ma jur, te sama kàddu bu ma xasee ba rëcc moomatuma sama bopp. Man foofu laa nekk. Ceddo, ñun ay nit lañ, ay nit lañu yor suñu xel di xalaat comme ni nga yore sa xel di xalaat. Notre seule différence nag mooy yow foog nga ne ku yàlla sàkk yaa ko gën a muus. Reviens sur terre. Suñu seule différence nag man ak yow mooy dama lay gis nga waxee nu dul noonu, bëgg ci emporter ay nit, ma ne la du nii. Loolu bu amee, bu la jaralee nag ba ngay woo sama famille, wax leen li am, mais bul nettali ay sos. Loolu baaxul. Li ngay def yàlla bëgg ko, yonent bi bëgg ko. Ñun ay taalibe lañ, ay jullit lañu. Bu dee Sonko dafa dem seeti sëñ Modou Bousso Dieng, ñu teeroo ko ak ay xasaayit, loolu metti la nga taxaw di ko wax. Man ma jàpp ne yow en 2000 élection yi passé, ñun ñëpp xam nañ ni Idrissa Seck ngeen jàppale di ko campagnal, mu fës loolu. Nga am ci ay xarit ba ci Aly Ngouille Ndiaye, nga ni dem nga biroom jiitu ko julli, mu jiite la julli. Ñun ñëpp ñu xam ni léegi mbubb ma nga soloon, bu dee sol nga ko ba léegi, solaat nga meneen mbubb muy mbubbu politique. Saa boo wàccatee ci terrain bi indi des questions politiques, tu vas avoir des réponses politiques. Ceddo, bàyyil li ngay def. Fii kenn waxu la fi dara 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 dara. Lu tax ngay woote ay famille ak ay sëriñ? Man nag naa la wax leen de, barke sëriñ Bamba Mbàkke, du ma ragal. Billaahi wallaahi taalaahi, du ma ragal. Lenn rek dalaay tiit, lenn rek dalaay bañ, lenn rek dalaay ragal, mooy tooñ. Du ma ragal man, doo ma terroriser. Barke sëriñ Bamba, boo demoon ba ci kanamu gën kee tedd di toog fa wax, danaa lijjanti ba dem fa toog fa man it wax, ndax dëgg rek kay mujj. Liñ la wax leen la rek bi Idriss Seck di wax loolu, foo nekkoon? Dem na fi ba Touba, ñu gis ko muy campagne xasida yi ngeen ko ci jàppale. Man damaa xaw a naw ku ñuy wax Mamor Mbaye, ndax moom na ma baal àq ci tudd gi ma ko ciy tudd. Lu ne dana ko dégg, waaye dana assumer, dana noppi jàpp ñàmburam, ndax daa xam ne moo wàcc ci fa nga xamante ni bokkul ak fañ ko doon xaar ak fa mu waroon nekk. Ceddo, li la sëñ Touba defal, lam la sédd ak lam la may, yam ci. Boo wàccee ci terrain politique bi waxati ci politique, billaay wallaay, bu ma ko namee danaa la tontu ak yar ak teggin ak ay preuve ak démontrer ne li ngay wax amul. Loolu nag bu la mettee ba ngay jaxase ay famille, di woo sama sëriñ, di woo samay kilifa, di wax ci ñoom la nga xamante nii, wala di wax ci man la nga xamante nii amul, man maa ngi lay bëgg a xeeb. Te nag maa ngi am nattable ba xam yow mii li ngay woote dëgg la ci yow wala du dëgg ci yow. Bu dee nag da nga foog ne nag mbubb mi nga sol toog mën a wax ci sëñ bi muy nag lu ñu bëgg, lu ñu namm ci yow, looloo tax ngay abuser di exagérer, foog ñu dañ la koy nangul, da ngay nax sa bopp. Ceddo, yoon wi fi sëñ Touba bàyyi rek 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 ay dëgg, lu dul loolu du dëgg. Li fi sëñ Touba saxal dong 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 mooy dëgg, lu dul loolu du dëgg. Bu dee nag da nga foog ni da ngay abuser ci posture bi nga am ak li la nit ñi xam ak li ngay def ba mu neex nit ñi, ci loolu ngay bëgg di abuser, di nekk ci naka su dul noonu ñu la ciy topp, da ngay nax sa bopp. Ba ma fi Mass Dieng, damay tudd ay tur, jël na ma fi audio yin envoyé te mun naa ko dugal ci Facebook wala fi ne ñëpp dégg ko. Ba mu fi waxee ak man, ma tontu ko li ma ko tontu.
Mu tontu ma la ma tontu, bëgguma féewale, mais Ceddo, Ceddo, delluwaatal sa place nga toog fa. Moo gën a yomb lii ngay def, moo gën a yomb li ngay def. Ne pense pas que les 16 millions de Sénégalais sont tous dupes. Yow rek yaay ki muus, da ngay nax sa bopp. Man nag tooñ rek laa ragal, tooñ kese laa ragal, waaye fu ma dëgg fekk, fu ma dëgg fekk, billaahi wallaahi taala, bu doon dama koy wax pare ñu rey may, danaa ko wax. Lii nag laa la bëgg a xamal. Di jéggalu, di baalu ak ñëpp, di jaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla na Yàlla def Sénégal jàmm, yàlla na Yàlla may ñëpp jàmm, yàlla na Yàlla may ñëpp wér. Di jéggalu bu baax, di jéggalu suma kilifa, di jéggalu suñu waa kër, di leen xamal ne leen nag ab famille dafa di lu sacré, ab famille dafa di lu sacré. Buñ la woowatee ne la diw lii ak lii ak lii, diw moom boo ko woowee na nga ko déglu ba pare, ba mu wax la nga déglu. Boo amee loo ko war a waxaat nga wax ko ko, waaye bu ko woo rek di dal ci kawam, ndax doxewul noonu. Ceddo nag, li ngay def, xool ci Yàlla, xool ci Yàlla. Man nag du ma ko ñuy terroriser. Barke Serigne Bamba Mbàkke, bu ma demoon ba wéet man kase des ak Yàlla ak dëgg, bëgg naa. Jërë ngeen jëf, maa ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, di baalu ñëpp àq. Jaa ngeen jëf.
Abonnez-vous sur votre chaîne OSR Monde et activez la cloche pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.